Opposition Yewwi Askan Wi ak waa Pastef fi posé yépp mooy: est-ce que ñi nga xam ni dañoo tuur deret, est-ce que ñi nga xam ni dañoo faat ay bakkan, est-ce que nervi yi, est-ce que ñi nga xam ni dañ doon torturer, est-ce que ñooñu ci amnistie bi la ñu bokk wala bokk ni? Xam nga loolu question bu yomb la. Tontu yi ñu tontu yépp, Aïssata Tall Sall mi nekkoon ministre te tey nekk jiite groupe parlementaire bi, je pense que après foog ñu jox leen le rapport bi amoon commission, parce que liggéeyu commission dafa am solo. Loolu seede la. Mu ne biñ ko attelé question ci en commission, mu ne acte de torture, ñi ñu torturer moom mënuñoo bokk ci loi d'amnistie. Waa Pastef ni ko gongo, ginnaaw ñi nga jàpp nañ ni ñi ngeen ni dañoo faat ay bakkan bokkuñu ci, ñun dañuy abstenir en commission, duñu wax voté waaw, duñu wax déet, parce que lii leer plénière ba lay leer. Bi ñu ñëwee ba plénière, nga jàpp ni yow boo nee loi bi léegi lii bokk ci, léegi lii bokk ci, buñ koy présenté da ngay bind li ci bokk ak li ci bokkul. Mais doo ko bind mbind moo xam ne biñ la laajee ci biir pupitre, nga taxaw ci kii assemblée, biir hémicycle, daal ni yéen a ko tey, xam ngeen ni ñëpp ñoo ci bokk, ñi rey ak ki doon taal pneu, ki doon sànni xeer ak ñëpp ñoo bokk ci loi d'amnistie bi. Maanaam amnistie bi dafay setal ñëpp comme si defuñu dara. Waa Pastef ni leen waa kon ñi ñàkk seen bakkan nag, ñooñu lan ngeen leen bëgg a def? Kon ñun bu ñu xamoon lii la te xamoon nañ ko, moo tax musuñu ko voté commission bii moom, on vote contre. Ñun seen loi bi du ngeen ñu ci yóbbaat. Bi ñu paree, ngeen dégg boroom xam-xam yu mag yu bari wax ci loi bi, peuple bi yëpp di laajte: mais loi bii ñu voté lan la? Kan ak kan moo ci mën a bénéficier wu? Lii moo nekk question bi. Ñoom waa régime bële nee nañ loi bi daal dafa effacé lépp, kenn deful dara, ñun ñëpp ay sénégalais la, bon, ay nit ñàkk nañ seen bakkan, mais jeex na, amul problème, bon, jeex na, nañ ko nañ fàtte. Loolu la waa opposition bi di wax. Ñun ñu ne leen amnistie bi, képp ku ci mës a faat bakkan, képp ku mës a torturer, képp ku def acte de barbarie, mënoo cee bokk. Ku ko mën a def nag, ginnaaw yéen da ngeen woote woon ni am na ay forces occultes yu dugg ci réew nit ñi, gis ay nit yu yore pistolet yi yore ci biir manifestation. Xanaa loolu même bu dul dara war nañoo saytu ba xam ñooñu ñan lañ ak ku leen yebal, parce que réew lañ boo xam ni France, gilets jaunes yi manifester nañ, yàq seen dëkk, bakkan tuuru fa. Mais réew moo xam ne ay nit a ngi fi te ñu ngi suñu biir ba tey, ñu ngi suñu biir ba tey, ñu gis ay vidéo ay nit yu yore ay ngànnaay, ku leen ko jox, ku leen yabal, ku leen fay, ku leen recruter, ak armes yi fu mu jógee, ak armes yi anam, armes yi anamu. Ñu ne nag kaay leen ñu ubbiwaat, ndax def nañ un an au pouvoir.